Jërë ngeen jëf mbokk yi, dellu seet nañ seen émission Gindi di am ayu bés bu jot ci waxtu wi. Ñu sant leen, gërëm leen, yéen ñi saaxoo seetaan Walfadjri ak Solution TV. Ñu dalal Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga ca Thiès, di waxtaane lépp loo xam dafa jëm ci wàllu xam-xam ak lépp lu jëm ci wàllum plante mi nga xam ne suñu ay gàncax la nekk ci réew mi, ñu di ko fajoo. Maam daan ko yor démb ak bërki démb, daan ci faj aajo, di ci def lu nekk ci wàll yëpp. Loolu yi nag tey jii moom la ñu fas yéene ànd ak Serigne Abdoul Aziz Diaw, moo nga fële ci Thiès. Ay numéro mi ngi noonu ci ba écran bi. Baye Assane Mesere lañ ciy àndal. Su nuyoo ba pare, ñu dalal Serigne Abdoul Aziz Diaw. Baye Assane Mesere.
Ngay siyaare bu baax te di la ñaanal jàmm, di siyaare Serigne Abdoul Aziz Diaw, waaye di ko ndokkeel moom Serigne Fallou Gumbala mi nga xamante ni moo nekk si xarala gi, di ko nuyu moom Serigne Abdoulaye Ndiaye, moom Serigne Jim Ndiaye, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaye moo Habib Gueye, Habib, ñu ngi koy siyaare bu baax son bu mu jiitee fële si Arabie Saoudi, kilifa ña fa nekk boog di ay sénégalais, mu leen di taxawu taxawaay bu rafet, di leen jàppale, di lijjanti jafe-jafe yi, di leen lijjanti ñoom ñi nga xamante ni ñu nga sa biir réew ma daal ak nañ fa nekk ñëpp, ma nga say taxaw taxawaay bu rafet foofu si Arabie Saoudi. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax Habib, suñu borom gën koo dëgëral te gën koo may ndam ci liggéey boobu yi nga xamante ni ma ngi koy liggéey pour Sénégal yi mën a am jàmm sa dëkk ba, waaye dëkk nekkin waat mën a nekk si nekkin wu jub te leer.
Jërëjëf, ko ñu koy jaar baax moom sëñ Habib moom le noonu la doomu Sénégal moom fu mu nekk rek teraangam war na faa feeñ. Ci taxawu nit, ci xam-xam.
Il faut ngeen déggante, ndax it problème mu Sénégal yu bëri foofa moom moo koy lijjanti. Léegi loo déggati foofa rek sa dëkk ba Waaw, mën ngaa déggante moom, naan si indi ay leeral.
ci Arabie Saoudite. D'accord.
Balaa saa dara xew moom moo say wax ba pare.
Incha Allah. Jërëjëf Serigne Abdoul Aziz Diaw, moo ju bàyyi ko ma nuyoo ci biir ak biti réew.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amma baadu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Sooy bu ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am kontante ak mbégte waxtu wu ne di toog ak yéen si plateau bu yànj bi, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, di nuyu bu baax kilifa kër gi Alaaji Sanjoogu Mbeng, di ko jox wàccuwaayam, di ñaan Yàlla gën koo téyel boppam te teg ko loxo. Loolu la ñu nuyoo képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan si biir réew mi ak bitim réew. Suñ nuyoo si kilifa diine yi nag, ñu ngi koy toog si loxo si Abdoulaye bu Sëriñ Jim, mu jotale ko si bépp xalifa généraux bu yeewu si biir réew mi. Di nuyu bu baax ki Yàlla teg si bépp réew mi, Alaaji Macky Sall, borom jëlaal yu bëri yi, di ñaan Yàlla gungeel ñu ko ba 2024 bu mu am benn gàllankoor, bu mu am benn tolof tolof. Di ñi nuyu bu baax ki Yàlla jiital si xolu sénégalais yi, mooy yaakaaru Afrique ak Sénégal, mooy ku ndaw ñi tiitaroo te du leen tiital, muy Alaaji Ousmane Sonko, borom natt yu bëri yi. Di ñaan Yàlla may ko xolob muñ, ndax inna Allaha ma sabirin, Yàlla muñ kat ji la ànd ak nattu yëpp. Yàlla na ko Yàlla wëlbatil ëllëg, soppil ko mu nekk bànneex, Sénégal jëm kanam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon tey Baye Assane daañu waxtaane lépp lu jëm ci wàllum fay coow.
Fay coow.
Fay coow nag, ku ne ci ñun ku nekk bëgg na. Moo xam boo amee sa njaboot, boo amul sa njaboot, fu mu mën a doon daal bëgg nga ko fay. La ci des mooy lu waay xëccoo am ko ak lu waay yóotu jot ca. Dinañ ci waxtaane incha Allah. Rab yu ñu tànn waxtaane ko mooy bëy. Ak bari coow.
Bëy.
Xam naa ne xaw ma ndax man moom am naa ko ma bëgg a tëj làmmiñ. Wax ja bari na lool.
Tabaarakallah.
Est-ce que néewut solution sax?
Ah,
Ah waaw, mais vraiment li muy wax daa bari.
Waaw.
Mais sëñ Abdou la ma tëjal làmmiñ wi rab la Yékini doon wax.
Tabaarakallah.
Mais balaa loolu defe naa ci ñu ngi njëkkee ci seet.
Waaw, ñu ngi njëkkee si seet Serigne Abdoul Aziz Diaw. Réew mi ni nga fiy seete ak bitim réew ni nga fiy seete, ndax durut benn changement am na ci wala amu ci, incha Allahu rabbi.
Waaw, nit ñi wax dëgg Yàlla bu njëkk dañ doon nelaw te léegi ñu si bëri yeewu nañ. Léegoo léeg nit oola ne la 7 at a ngi nii mosuma def, defuma listixaar samay mbir, te boo ko listixaara balaa yàgg mu oola téléphone ne ma sëñ bi danga maa seetaloon, dama bëgg nga seetalaat ma. Te it sooy bu dund bi di dund Sénégal wala ngay dund fépp fa mën a dundee si àdduna te xamoo sa sarax, risque la. Gis nga nit bu la sangu jafee da ngay farlu ba xam sa sarax pour Yàlla defal la tawfiix. Mag ñi moo tax ñu bëggoon istixaar. Waxtu wu ne dañ daan tem ba buñ amee tak-tak seen diggante ak seen borom, dañuy seet góor Yàlla gu sell ne ko noo bëgg nga yëral ma samay mbir. Ah, tegaat la si yoon, nga xam sa sarax, xam fi ngay tegaat sa tànk. Gis nga même tur Yàlla rek bi nga xamante ni moom la nit di liggéey, mën naa dem ba jural la gàllankoor, ndax mën naa dem ba leer gi ëpp sa jëmm ji, mënoo koo maîtriser, mën na la fay jëlee. Moo tax lépp ngay xam li ngay teg sa tànk, xam fi ngay jëm pour Yàlla defal la tawfiix. Comme que te mbiru tur Yàlla mën nga dem ba leer gand la, mën na laa rey sax su doo boo amut ku la dimbale, kilifa gu la teg si yoon.
Astumala mbiru àdduna yi. Moo tax képp ku bëgg Yàlla dimbale la, fexeel ba farlu xam sa sarax. Listixaar bitim réew, deux personnes la ñuy jël sa tur, sa tur yaa année bi nga judd, lu ñu Yàlla xamal si yow ñu wax la ko. Bu dee si biir réew bi nga nekk, son bi dama naan heure liggéey bi chaque jour 10 heures si suba la ba 18 heures. Recevoir dootuñ ko recevoir ku Yàlla bind. Bu dee nag wàllu téléphone bi la, mën naa continuer insha allahu taala ñuy jëflante yow, lu ñu Yàlla xamal si yow ñu wax la ko. Lu ñu xamul ñu seet ko ñëpp xam-xam mu dimbale la si. Ndax alquran nee na wa fawqa kulli zi ilmin alim. Sëñ Abdou Aziz Diaw amul xamul lépp. Xam-xam am na fu mu yem. Waaye lépp lu ñu Yàlla xamal rek dañ si jaamu Yàlla si jaamam yi. Insha allah pour Yàlla dimbale ñu. Tawfiq am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon boog numéro yaa ngi noonu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Ngeen jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga ci Thiès. Bu dee da ngaa jóge Dakar, Mbour, Touba ak yenn yu ni mel te génn ci péage bi, premier rond point à droite. Bu fekkee da nga génn Thiès nag, dernier rond point à droite ci station boobule nekk ci rond point bi. Bàyyi kon ñu dem ci fay coow.
Fay coow. Waaw, sëriñ Abdou Aziz, fi ne nii de coow yi bari nañ lool. Coow yi kër la, wala coow yi place la, wala coow yi réew la, wala coow ban façon coow lañ xamante ni fay coow bii ñuy waxtaane mën na ca dara.
Yokk si coow lu nekk si média yi wala coow lu dem ba tribunal.
Kay waaw.
Nañ ko tuddee muy coow rek. Coow bi mën a doon, xam-xam am na boo xam ne mag ñi dañ ko siy fay si béy bi ñu war a waxtaanee ëllëg si kanam. Li nga sooy bu dafa am loo xam ne boo ko liggéeyee, bu dana dem na si média kenn dootu ko tudd, bu doon na dem na tribunal fa lay yem, bu doon na ñu ngi lay ŋawte ŋawte di yàq sa der ak fu mën a doon rek, Yàlla fay coow loolu. Dafa am benn tur Yàlla bu tudd yaa maaneex.
Yaa maaneex.
Waaw, mag ñu xam fay coow dañ ko daan liggéey secret boobu si mbiru bay. Da ngay jënd benn bay nga rey ko. Boo ko reyee lekkal yàpp yi wala nga saraxe ko, yaa xam. Droit bi daal mooy reyal bëy bi.
D'accord.
Boo reyee bëy ba Na nekk bëy, na nekk bëy rek, nu mën a doon, na nekk bëy bu góor wala bëy bu jigéen.
ak bëy wi nu mën a mel.
Sa yoon nekku si, nay bëy rek. Léegi nag boo reyee bëy ba pare, da ngay liggéey benn xaatim. Xaatimu rabaa la, dugal si baatab yaa maaneex. Xam nga yaa maaneex mu ngi nekk 161. Léegi nag da ngay jël 161 nga multiplier ko par 4. Mu jox la 644, tolloog ismu jalaal ahamun saxakun xalawun yesut. Boo liggéey yaa maaneex, liggéey ko si xaatim bi ba rey bëy bi ba pare, da ngay xar làmmiñu bëy bi, lem téere bi dugal ko si. Boo si dugalee téere bi nag ba pare, nga delloowaat ko, fexe ba làmmiñ bi duggaat si biir bopp bëy bi, nga ëmbee ko perkaal bu weex suul ko. Léegi nag boo ko suulee, yaa ngi liggéey yaa maaneex 644, toll ak ismu li mu ismu jalaal ahamun saxakun xalawun yesun. 3 jours nga koy def, arrêté ko. Bépp coow boo xam ne yaa ngi koy def, moo xam sa diggante ak sa soxna la, wala coow lu dem si yoon, wala coow lu dem média, nay coow bu mu mën a doon rek, boo defee lii Yàlla fayal la ko, amul benn werante. Moo tax mag ñu xam xam-xam bi, loo leen fayee ko, loo leen coow leen mën a yen rek, ñeme na leen seen laaj weexal bu ne, te bu ñu ko defee Yàlla defal la sutura. Moo tax léegoo léegi da nga gis benn mbir moo xam day baagante si internet bi, ñëpp di ko tudd, mu gërgal na ku mus kenn dootu ko Waaw, kenn dootu ko tudd.
tudd. Lay doon day jóg rek fay.
Kon loolu xam-xam fay coow da ci am. Yàlla def xam-xam fay coow nag, arab day wax ne itfaawul kalaam mooy fay ay wax wala fay aw coow. Am na beneen yoon boo xamante ni dañ koy liggéey si alquran, boo xamante ni tabaarakallaahu lu coow li rëy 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 rëy, boo defee li Yàlla fay ko. Bokkut ak bopp béy bee, bay amul sarax. Bii nag boo ko defee pare ndox ngay saraxe. Bee nag yàpp béy bi mooy sarax, waaye bii moom ndox ngay saraxe. Alquran dane wal kaasimin al xaysa wal xaafiina ani naas wallaahu yuhibbul muhsinin. Aay boobu mag ñi dañ koy liggéey si fay coow. Am noo ko bindee mii mépp da nga koy ubbi, am loo si dugal. Boo si loo si dugal mooy turu ku waral coow li. Léegi nag alquran neen kullama awqadu naaran lil harbi atfa allahu. Ñoo ñu mënta firi alquran sax xam nañ lii day fay wax. Mooy aay bi. Nga liggéey ko, am loo si dugal. Liggéey wala maa sakata an Muusa xadamun aqaza lalwa wa fi nasqatiha hudan wa rahmatun lilladina hum li rabbihim yarhabun. Am loo si dugal insha allahu taala. Léegi nag li nga koy tëjee mooy ñaari aay yi ma lay tudd, moom ngay ko koy tëjee. Alquran xam nga bis penc ci son bu Yàlla ni muy attee bokkut ak jaam yi ni ñuy attee. Xam nga bu mu amee problème Assane Mesere, bu ñu demee tribunal dana ut avocat, mu ut avocat. Mu laaj kii laaj.
Waaw.
Ku si ne lay, ku si ëpp lay rek Yàlla mën naa def nga am dëgg. Bis penc amul loolu. Yàlla day tënk làmmiñ bii doomu aadama di lay si àdduna, dootoo waxati. Cër rek la Yàlla du atte loo.
Al yawma naqtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim.
Maa ngi lay kontaanee si loolu bu baax. Aay boobu mooy xisaab doomu aadama bu mën a doon. Moo tax amul naan yaa tooñ wala tooñoo, déedéet, làmmiñ ñooy wax. Yawma naqtimu ala afwaahihim wa tukallimunaa aydihim. Yàlla day kaste làmmiñu doomu aadama yi, waxloo seen cër yi. Loxo bi ne lii maa ko laaloon, tànk bi ne fii maa ko doxoon, nopp yi ne lii maa ko bànneexoon, xol bi ne léppay wax ba mu des làmmiñ. Moo tax aay boobu Mag ñi dañ ciy liggéey fay coow. Coow lu mu rëy rëy rëy, comme que Yàlla bis penc day kasta làmmiñ doomu aadama dootu wax cëree wax, làmmiñ boobu dootu yëngoote. Nga tëjee ko xaasa yawmun laa yantiquun wala yuzanu lahum fa yaxtasiruun. Boo liggéey aay bi bu se ne da nga ciy tural dugal turu ku waral coow li ak li muy ànd ak. Léegi nag boo paree da ngay dem si pax àll bi nga gas pax mu rëy. Boo gasee pax mu rëy jël ay gattax ak ay bant dugal ko si ba mu taal ko comme bu nuñ koy taalee ba muy tàkk ba muy jëf-jëfi nga jël saafara bi fayee ko ko. Boo ko fayee ñibbisil sa kër nga uti ndax keneen ñu bari nga saraxe ko. Sooy bu coow li buñ ko doon mbamb fu ne si àdduna boo defee li kenn dootu ko yëkkateeti.
Est-ce que
Amul benn werante. Te it du njabar, du fitis, du sacrifice, du dara, alquran la. Te it lépp a ngi si téere Yàlla. Buñ ko seetee Yàlla dimbale ñu pour ñu mën koo jëriñoo si àdduna. Comme que Yàlla wax na àdduna bis penc ne Yàlla day kaste làmmiñ ñi waxloo cër yi. Waa làmmiñ bu nekk si àdduna di mbal mbal bi doo ko kaste.
Ok.
Ah, te lu am fële rek am na fii. Moo tax képp ku bëgg Yàlla fay sa coow ak coow loo mën a am si kaw suuf, boo defee aay bi Yàlla dimbale la coow li fay. Moo tax xam-xam ne boo ko defee ba pare sekkarab sarax bi ndox la.
Ndox.
Utal ndox mu bëri def ko sarax. Bokkut ak isimu yaa maaneex be yaa maaneex sarax bi bëy la, waaye bii moom sarax bi ndox la. Bépp boo si def rek lu la nit mën a jox si alal si secret bi liggéey ko Yàlla defal la si sutura insha allahu taala. Mooy itfaul kalaam fay wax. Wax ji lu mu bëri bëri boo defee li Yàlla defal la si sutura insha allah. Bismillah.
Am na solo sëñ Abdou. Dama mas a dem si suñu dëkk kaw yee.
Mhm.
Am benn góor boo xam ne dama ak sama benn xarit. Mu defal mu jox ñu benn téere boo xamante ni day ànd ak làmmiñu bëy ak kaani xeeñ danga ko si dugal.
Mhm. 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 Mhm.
Mais ñun ñaar ñëpp ñu réerle.
Mhm.
Léegi nag waa ji ni ma nañu def ba am mu ne ko boo mu ne ma boo ko waxee ak sëñ Abdou. Boo sax xamu ne woon bëy wi nga am mu ne boo ko waxee sëñ Abdou dana xam dana ñu ko mën a defaraatal.
Mhm. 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 Xam nga Assane, bëy ku bëgg àdduna mën nga ko utiliser, waaye ku bëgg Yàlla mën nga ko moytu.
Ndax góor gi boobu danañu bëy wi. Mën ko moytu làmmiñu bëy wi.
May bëy si boppam même yàpp yi mag ñu bëgg sell seen diggante ak seen borom dañu moytu yàpp bëy.
Ah, jëmmi bëy. Ah, duñ ko lekk.
Moo tax bëy dafa gaaw si tëjaliyaat ak mbiru jinne. Moo tax boo bëggee mbiru àdduna dëgg, secret bu ñu la mën a jox jaarale ko si yoonu bëy da nga koy am. Xanaa daan la wax benn mbir tey. Boo doon waaj tukki ba génn rek sa oto bi fiir bëy mu dee. Tukki moomu sooy bu Yàlla dana lees defal alal joo xam ne mosoo koo foog.
Ah,
Waaye boo reyee bay wàññeeku sa àdduna day yàqu.
nga dajeeg bëy wàññeeku.
Maanaam boo sa oto fiiree bay, maanaam da ngay armal di tukki, sa oto bi jaar si kaw bay rey bay mu dee.
Te teyoo ko.
Tukki moom mës a tukki si àdduna moo si ëpp alal.
Waaw, surtout te tayoo ko.
Waaw, waxuma nag nga dem jàpp bayub jàmbur teg ko si oto bi fiir ko mu dem. Loolu tooñ la. Te Yàlla ne inna laa
Ak dëgg de.
laa yuhibbu zaalimina, tooñkat yi Yàlla bëggu leen. Waaye heure boo dafa am benn kilifa si réew mi la nekk. Lii ma koy nettali góor Yàlla la, mi ngi dund.
Waaw.
Mu ne dafa am benn kilifa gu mag ku ko mën a seet si, war a waajal tukki. Ba mu ko waajalee tukki génn si dëkk àll bi, otom bi fiir benn bay mu dee. Moo ne ko carte téléphone na ko ah man dara, mu ne ko ah jënne ji ñëwal nañ ma léegi. Ne ma mboolem kooku keroog ba muy ñib si Sénégal alal ju indi si réew mi kenn xamu nu mu toll.
Est-ce que
Tukki moomu ñëpp ñu ngi koy waxtaanee si réew mi, góor Yàlla la, nekkut nitu àdduna, nitu diina xaqiiqatan la. Keroog tukki mi Yàlla defal na ko si lii. Moo tax bay dafa bokk si tajaliyaati bi jinne. Heure booy tukki sa oto bi rey bay, billaahi wallaahi boo demee am alal. Waxuma na nga jàpp bëri jàmbur rey ko. Moo tax gàllaaj boobu mu defoon la si làmmiñu bay bi am na solo. Day dox si kaaraange lool te day dox si mucc rab.
Mu ci rab.
Ndax boo amee si lépp luy bokk si bay nga di ko jëfandikoo Yàlla defal la si.
Mais kii bi lañ xamut, xam naa après da nga si taxaw.
Noo gëstu ko rek.
Ah, nu ñu koy gëstu.
Xam nga ki la ko joxoon comme que mi ngi dund.
Génn na àdduna boobu paa ba.
Déedéet, nañ ko woo moom mii,
Ah,
Paa bi dafa génn àdduna waaye dana ma boo waxee sëñ Abdou nañu si mën a dimbaliwaat.
nañ ko woo.
ndax doomam mi ngi dund?
Doom ji xamu kiiwu ko, doom ji xamu ko.
Doomam mi ngi dund. Waaw, da nga koy gëstu rek.
Nu ma koy gëstu.
Moo tax gis nga sooy bu loolu rek jàngat la. Sa baay di dund yor lu dul jeex, tarbiyee ko ba mu génn àdduna, ngay wëtti wëlbatiku li sa baay yoroon da nga ko wëri ci keneen ku ko xam nga jëriñoo ko, wala du
Wallaay wallaay.
Ab jàmm mën naa am jàmbur xam na ko sax.
loolu doo ko jëriñu. Moo tax xam-xam dañ koy tarbiya, xam-xam dañ koy tarbiya. Am na ñoo xam ne seen baay yoroon na àdduna ak la si biir, waaye wóoluwuñ seen doom ji sax bu mën leen koo jox.
Waaw.
D'accord.
Bu seen baay génnee àdduna rek ñu dem uti xam-xam. Te li ñu war li ñu uti mi ngi seen ron baay, waaye ba nañ ko fi foog ñu dem gëstu ji leneen insha allahu taala.
Waaw.
Loolu mooy dëgg.
D'accord.
Juste.
Mi ngi noonu kër ngeen mën a jokkoo ak sëñ Abdou Aziz Diaw, ay numéro ma ngi noonu ci lépp loo xam ne ba ngeen ci waxtaan ak moom. Bala ñoo dem ci rab yi ñu war a waxtaanee bàyyi xëccoo loo bëgg a am wala yóotu loo jotul.
Mi ngi noonu sëriñ Abdou, xëccoo moo xam place la, moo xam lu mu mën a doon rek si wàllum xëccoo wala sax soxna wala sax coraak lu mu mën a doon daal si xëccoo da nga si am secret boo xamante ni mën na laa saa dimbali.
Waaw, xam nga secret bi du secret sëñ Abdou, mbiru mag ñi la. Moom la ñu tuddee loo wut xam ko, loo xëccoo jël ko. Boo doon xëccoo fubal sax Yàlla defal la ndam.
Loo wuti da nga ko am. Bu dee wërsëg amee jafe jafe na la, nga liggéey xam-xam bi den ko sangoo nag, téere la boo xam ne da nga koy takk sa loxo ndeyjoor pour Yàlla defal la tawfiix. Léegoo léegi sax da nga gis nit ñu saay-saay ñoo xam ne dañu jël téere bi da ko takk seen loxo ndeyjoor pour dem seeti seeti borom alal yi. Dafa am loo xam ne daanaka foqet la tudd si jaabu aadama. Foqet mooy secret bi. Secret bi nag lu doy waar la. Dañ koy liggéey, bind mi xalima ak ñàppentaan mooy bind secret bi. Ki koy liggéey yére bu weex lay sol, xataa mbaxana bu weex sax lay sol ba koy liggéey, wala mu kaalawu wala mu tañ laayu. Dafa am nu ñuy liggéey secret bi nag. Boo koy liggéey dafa am ñaari bis nga koy bindee, mooy bisu alxames wala bisu altine, mooy lundi wala jeudi. Secret bi lii rek la. Alfataax, xam nga yaa fataax moo am.
Waaw.
Waaye secret booy liggéey doo bind yaa fataax, alfataax ngay bind.
Fataax
Lim bi du ma ko wax. Nga bind alwahaabu, xam nga yaa wahaabu 114 la, doo bind wa yaa wahaabu de, da ngay bind alwahaab. Yaa razaaq doo ko bind, da ngay bind alrazaq. Yaa waasix doo ko bind, alwaasix ngay bind. Secret bu si ne am na lim boo koy bind si xalima ñàppentaan, fekk boobu yaa ngi sol yére bu weex, mbubb mu weex, tubéy ju weex, ata mbaxana mu ngi sol wala tañlaay bu ngay sol day nekk tañlaay bu weex. Nga ut ñeenti yu weex yi teg ko sa pegg, muy xorom, suukar, ceeb. Ngay jël teg ko sa pegg. Boo liggéeyee secret ba pare, bañ ëwal la gàllaaj gi ba pare, nga takk ko door sarax yi, sarax ko jigéen. Sooy bu li nga doon xëccoo, boo ko doon xëccoo 60 nit, Yàlla jox la ko. Amul benn werante. Heure bu la am ba jafee, boo defee li Yàlla may la am am. Moo tax ma ñu tuddee ko loo wut am ko, loo xëccoo jël ko. Li nga doon xëccoo, boo ko doon xëccoo 50 nit, Yàlla def nga am ko. Bu dee am amu àdduna, Yàlla day def mu yomb la lool, ndax tur Yàlla yi boo ko xoolee rek xamal ne mooy secret àdduna, mooy secret teraanga àdduna, mooy alfataax. Yàlla mooy ubbi doomu aadama. Boo ko liggéeyee, liggéey alwahaabu, Yàlla muy aji maye ji, te kenn du maye si àdduna ku dul borom bi. Boo ko liggéey Yàlla may la alal. Arrazaqu, Yàlla muy ku wërsëgal. Baatab razaq 308 la. Boo ko liggéey Yàlla may la wërsëg. Alwaasix, Yàlla mu yaatu ba ku mu jox wërsëg rek sa mbir yaatu. Boo ko liggéey lim bi si xalima gi nga koy liggéey, li nga bëgg Yàlla defal la ko. Moo tax xalima téere bi kenn du ko takk sa loxo càmmooy, loxo ndeyjoor lañ koy takk. Ndax alquran nee na wa asaabul yamin ma asaabul yamin. Ndax teraanga dëgg buy dugg dafa war a dugg si loxo ndeyjoor fa nga mën koo jariñoo. Waaye bu dee si càmmooy la jaar mooy alal ju yàqu, kenn du ko mën a jëfandikoo. Moo tax secret bi moo tudd loo ut am ko, loo xëccoo jël ko. Insha allahu taala boo ko liggéeyee si xalima ak ñàppentaan, Yàlla defal la tawfiix. Waaye nag moom amul kaaraange.
Amu ko.
Déedéet. Secret bi wërsëg kese la ak bayra, wala nga uti dara bëgg see jot. Moo tax wërsëg uti la rek, maanaam da ngay dem bitim réew uti am-am, bu àggee da nga indi. Da ngay uti, da ngay dem fubali uti ndam, bu àggee indi ko. Loo mën a uti rek wala looy xëccoo ji rek, bu àggee Yàlla defal la ko. Si secret bi ñuy liggéey xalima ak ñàppentaan. Xalima ak ñàppentaan nag day xaw a jafe, waaye lu am la.
Xalima ñàppentaan lan la, garab?
Ñàppentaan benn ñax la boo xamante ni baykat yi danañ ko xam.
Bu la
Boo taqee sa laab yaram bi day gis mu ne si ñàpp mel ne xaaxaam te du xaaxaam, day naqadee dindi.
Naqaree dindi, waaw.
Mbooloo ñooy taqandoor si yow. Loolu moo tudd ñàppentaan. Moo tax lépp loo yotu day danga si ñàpp teeku te dootu rëccati.
Macha allah.
Moo tudd secret bi insha allah.
Si biir loolu xanaa kon xam naa ne son bi moom kiiw si, waaye sëriñ boo xamante ni maam dafa am ñoo xam ne dañuy dem ba jaaxle, bu dee affaire max yi ñu dem ba wàcc première division wala dara, ñu jaaxle dem seeti ko, waxtaan ak moom, mun leen man bala maa waxtaan ak yéen max bii di ñëw da ngeen di gagné ba pare ngeen doog a ñëw ñu waxtaan si loolu. Moom wóolu sa bopp la wala lan la?
Luy loolu?
Ah, xam nga xam-xam dafa am. Am loo ko ci li mbiru Yàlla la. Te alquran nee na am na fu Yàlla di wax ne wa jaala kalimatu alladina kafaru sufla, waaye nag wa kalimatullaahi hiyal ulya. Mag ngi lépp luñ bëggee, kuñ bëgg a war, maanaam nga bëgg football ak nit gañe ko, wala nga bëgg a not nit, wala nga bëgg, est-ce que wa jaala kalimatu alladina kafaru sufla, ndax yéeféer foo ko fekk suuf la jëm. Wa kalimatullaahi hiyal ulya, laa ilaha illallah, amul dara la ko mën a féetee kaw. Moo tax mag ñi am nañ ci xam-xam boo xam ne lépp luñ ci def Yàlla dimbali leen si, ndax du dañuy forcer peew Yàlla bi, li ñu bëgg Yàlla am ko. Yàlla moo leen baaxee si matam gi, mu jox leen lii, bu ñu ko jëfandikoo Yàlla fekk si leen si matam gi, li ñu bëgg ñu am.
Am na solo son bu xam nga ñun bu ñu toogee di wax, dañu war a wax dafa am ku ma woo, mu ne ma seen sëriñ bi xuma moom la xuma du moom, mais am na sëriñ bu dëkk Kees.
Waaw.
Dañoo demoon, dañ ñoo tegtal ci moom, ñu dem seeti ko.
Waaw.
Waxtaan ak moom. Bu ñu waxee pare mun leen mu expliqué ñu, mu ne leen bii di ñëw dama leen ko enregistré ba pare ñu doog a waxtaan, ndax bëgguma leen wax luy deñ.
Ah, sëriñ ba ban la?
Kees la wax de.
Kees la dëkk?
Waaw.
Dëkkul côté Madinatu Rahma?
Ah, man damaa xamul ba xam nu mu demee noonu waaye.
Te day ñëw solution.
Waaw. Mu ne ma daal la ngay seede, man loolu damaa jaaxal.
Dafa am benn nit, xam nga Yàlla dafa def moom duñ umpante si lu bari. Xam nga mbiru àdduna buñ ci gisee luñ xamut, dañ ko koy laaj.
Waaw.
Ndax alquran nee na fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna.
In kuntum laa ta'lamuun.
Ay ndeysaan.
Loo xamul rek laajal ku la ëpp niveau mu xamal la ko.
Mu xamal la, waaw.
Moo tax léegoo léegi nit wax ma benn cas foog mën a oo ko, ma oo ko ne ko nangam ak nangam, mu ne ma traceel nii ak nii. Boo ko defee Yàlla dimbale si. Fii si Sénégal dafa am ko ma ko fan yi ne ma dañu am benn maxi, ñetti maxi yi teglante dañoo fubal ñu koy nañu. Ma ne ko billaahi wallaahi tallaahi maxi bii di ñëw di ba lan la woon dimanche barki démb la woon wala dimanche jour dimanche.
Dimanche la woon.
Mu ne ku ñuy taseeg maanaam dër bi la Royal Barça la su ñun. Ku ne mën na koo gañe waaye moom bëggul ñu gañe ko. Ma ne ko da ngeen dem maxi bu ngeen ma benn fay benn dërëm dem ngeen gañe ko. Bu ngeen gañee ba pare yeneen match yi si tegu ñu door si jëflante.
Waaw.
Wallaahi wal Quran ñu àgg Yàlla dimbale ñu gañe 1-0. Te doo dara xam-xam kese la.
Est-ce que mooy ci dimanche dimanche bi ja c'est waaw.
Dimanche gi barki démb jouru làmb bi, jouru làmb bi bari dimanche la.
Moom la waaw.
Waaw, tey it match bi Sénégal xam nañ ko. Wax dëgg Yàlla ba pare mu lu mu si def mooy ko oo ma téléphone sant gërëm ne ma dama bëgg ñu def délégation ñëw fa.
Macha allah kay dër bi la woon.
Waaye am na loo xamante ne xam-xam la. Heure bu la Yàlla dimbalee nga def ko li nga bëgg am. Boo ko defu nag sama yoon nekku si. Incha allah.
Macha allah am na solo.
D'accord. Kon mi ngi noonu, loo xëccoo am ko, loo yóotu daal di cay jot, muy loo xam ne daal Serigne Abdoul Aziz Diaw ci jëfandikoo ñu bëree bëri. Man nag xam naa ni moom gars yi kon mi ngi noonu, numéro baa ngi noonu, ngeen jot ko. Léegi nañu dugg ci, dafa mel tey xaabaabal nañ bu baax a baax.
Waaw waaw waaw.
Waaw, bu baax a baax, te dugguñ ci rab bi, te rab bi gars yi dañ koy xaar. Sa ñëpp dañu dugg ci lii nga xam ne moom lañu suñ faal di wan tey, moom la ñu war a waxtaane, muy bëy.
Ndeysaan.
Waaw, bëy lu bari coow la.
Waaw.
Loo bëgg a jàngale ci lii?
Waaw, dinaa la ku bëgg àdduna, ku bëgg àdduna del jëfandikoo bëy, waaye ku bëgg sa diggante ak sa borom del moytu bëy.
Waaw, di ko lekk.
Moo tax waliyu Yàlla ñu su ëpp ñemu ñëw lekk, duñ jëfandikoo yàqu bëy, ndax bëy li muy jëfandikoo xàmmewul lu dagan ak lu xaraam. Toolu jàmbur rek, gerte jàmbur day ruur rek. Am na ñoo xam nu ñu amee alal baax na, seen yoon nekk fa ne. Am na ku ma woo téléphone na ma sëñ bi nu ma mënee amee alal rek du ma génn, bu ma génnee si diini ji sax sama yoon nekku si.
Naa am rek.
Ay way samba,
Ma ne ko loolu nag wax di Yàlla xaw ma ko te dama ko def te si nit ñi foofu lañ toll.
Ah daa sonn.
Moo tax nit ñi Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu Yàlla boole na ko si mu ñu bokk ci yoo xamante duñu lekk ndawal, maanaam
gars yi dañuy font.
Ndeysaan.
lekkuñ ko ngir dafa araam, waaye dañ koy lekk ngir jëf li ñuy lekk mën naa utiliser lu araamu jàmbur, yëfi jàmbur, ndax ñoom daw nañ àq ba dawaale jur bi li mu jëfandikoo.
Yëfi jàmbur.
Moo tax mag ñi sell gi ñu selloon seen diggante seen borom moo tax li ñu bëgg Yàlla defal leen ko.
Ndeysaan.
Sell googu nag moo amatul si réew mi. Wala léegoo léegi nit moo xam ne damaa bëgg nga defal ma tabdil, am na benn tabdil boo xamante ni bo si xaj lañ koy liggéey, damaa bëgg loolu sax sañu bu Yàlla bu ma ko jàng sañu bu nee naa la liggéey bi bis bu doxee suñ diggante ak suñ borom, billaahi keroog ma bàyyi ñaan, amul benn werante.
Waaw amiin.
Sooy bu
Waaw
bëy bu góor secret bi nag loolu tudd ñàkkut ñàkk kersa, waaye noonu lañ ko liggéeyee.
waaw.
Boo amee sulla bëy nga liggéey téere bi def ko si sulla bëy bi takk ko, problème mu say jeex na si yow. Bëy moo ñàkk kersa ba ànd ak yaayam tëb ko, moom daal xàmmewut bu góor ak na tëb rek.
Dafa alde.
Waaw, boo amee sulla bëy mag ñi liggéey si xam-xam nga téere bu nekk téere bu nekku téere booy naan wala téere booy sango, déedéet, téere bi takk lay doon, nga takk ko si ndigg, problème mu ngóor rek jeex na si yow.
Ngay takk rek.
Lan bëy bi?
Sulla bëy, sull bi waaw, maanaam nag xaw ma nu ñu ko tuddee, waaye nag xam-xam bi loolu lañ ci def, sulla bëy bi lay ànd ak.
Maanaam awra bi. Waaw.
Moo tax xam nga bëy bu awra bi di génn dafa am saaru lu mel ne kawas lu nekk si biir, bu bëggee tëb lay dugal loolu, affaire bi génn mu door a tëb. Affaire boobu nag seen koy dugal téere bi incha allah daf ko téere weer ko ba mu wow nga takk ko. Magi Sall am na ñu ko xam, boo leen téere sulla bëy bi rek ñu xam ko.
Xam
Est-ce que
Am na mag ñoo xam ne boo leen fekkee seen digg loolu dafa jub,
nañ ko kay mu koy suñ bëggee sax buñ bëggutal bu leerut si ñoom sax mën nañ ko gën a leer, mën naa ko gën a leeral.
duñ am benn problème mu sëy si àdduna. Mooy su la bëy sooy bu bëy bu ñuul bii nit ñi dañ ciy liggéey tul tul, waxuma nag tul fetal, tul ñaw ka laa wax, moo xam paaka wala jaasi wala lañset wala ñaw ka rek, loo xam ne mën naa gaañ nit, waxuma la fetal.
waaw. Tul. Waaw. Weñ daal.
Mag ñi dañ ko si liggéey, dañ koy si liggéey si secret boo xamante ne ndomba lay doon, ñaari bopp lay doon, ndomba ñaari gaw. Heure boo gisee lu lay bëgg a jaaxal si ngay ñaw gaw ñaari, boo gisul lu la jaaxal nga gaw benn bi, luy ñawee luy gaañe du dugg sa jëmm ci, du paaka du fetal du daara. Am na ñoo xamante ne feebar nañ ba dem ba hôpital ñu war leen samp prévision, ñu am problème du dugg, buñ sampee rek day lemu, foog ñu dem seen kër ñu tekki lañ takk, Yàlla defal leen tawfiix.
Wax nga dëgg de.
Moo tax mag ñu bëri dañ daan ban tul ñu di ko naan, ndax ëllëg ñu ngi sóoraale feebar, mën nañu sóoraale lu ne. Moo tax mag ñu xam tul dëgg dañ koy takk. Ñu nga sooy bu yàpp bal bi, yàpp bëy bi am na tul bu garaaw bu nekk ci yàpp bëy.
Yàpp bëy.
Waaw, Alxuraan am na juróom-ñaari baat, benn aay boo xam ne juróom-ñaari baat la. Boo jëlee yàpp bëy nga ut saafara bi muy ànd ak toggee ko saafara ba pare, ut alliwa Pas kayit de, aliwa.
Waaw.
Nga bind li yaqtan tarfan min alladina kafaru li yaqbatu aw yanqalibu xaa'ibin. Da ngay bind baat bi li yaqatan, nga jël benn morso si yàpp bëy bi fompee ko, lekk ko. Tarfan nga jël beneen morso fompee ko lekk ko.
Bu ñoree.
Mi waaw kay, da nga koy togg ba mu ñor. Min alladina nga jël beneen kii, maanaam ba juróom-ñaari yàpp baa di jeex nga def ko. Lii boo ko defoon tey tey jëlal paaka isee ko. Amul benn werante du dugg. Moo tax mag ñi dañ daan daw nga jëfandikoo secret bi, mooy tul gi ngay lekk wala tul bi ngay naan. Moo tax tul gi ñu bëgg moom mu nekk tul bi ñuy takk. Boo gisee koo xamante ne dañ naan la dafa bëgg a të mucc, day ut weextanu bay bu ñuul, mu bind lam yakuni ladina kafaru bi ñu teqali baat yi, bu ñu teqali arafi ak jetti aay yoo xam ne mi ngi si biir Alxuraan, nga boole ko sangoo ko talaata bi jour talaata, insha allahu taala. Boo ko defee te nga lu Yàlla bind, amul benn werante, foo dem da nga ñëpp si. Lu doy waar la boo xamante ni dafa am bindeef yoo xam ne Yàlla dañoo boole ak ñoom, ñu war a jëflante ak ñoom. Bu dee nag da nga bind bëgg Yàlla musal la si nitu guddi, da nga ut béjjënu bëy. Ñu bëri xam nañ ko. Téere bi ñu bëri xam nañ ko. Boo wutee béjjënu bëy bu ndeyjoor, nga dindi pax ma sa biir ba mu des pax ma, nga jël téere bi dugal ko si biir, ut sondeel ruyal ko si ba mu ruy, nga takk ko wala nga takk ko sa buntu kër, damu dafa dugg, amul benn werante. Moo tax tëjjëliyaatu jinne bëy la. Moo tax bëy, képp ku bëgg yoonu alal jaaree ko si bëy, Yàlla mën na la ko defal. Ku bëgg yoonu teraanga àdduna, waxuma nag alal ju leew, alal joo xam ne noo ko amee baax na. Am na mag ñu si secret liggéey bu ñu ci secret Si bëy lay ànd ak.
Moom bëy.
Boo ko defee rek Yàlla defal la tawfiix, li nga bëgg da nga ko am. Waaye nag ku bëgg jubóog sa borom dëgg-dëgg, nay da nga moytu yàpp bëy, donte bëy dagan na, nekkul lu xaraam. Waaye mag ñi sell nañ sell goo xamante ne xam nañu bëy moom day wër rek, lu mu romb for. Boo ko romboon sax nga teg sa 1000 francs bi dana ko war na te
Waaw.
Waaw, dëgg la de.
yoonam nekku si. Moo tax am na mag ñu daw, mag ñoo xam dañoo bëgg sell, dañuy daw lu araam ba yàpp bëy dañ koy bañ a jëfandikoo.
Dëgg la.
Moo tax lekk xar moo leen gënal ñu lekk bëy.
Yar gi am na njariñ.
Am na solo, am na solo, comme que Yàlla daganal na ko rek. Xar ak bëy yam bu si ne lii da koo gën, waaye du tere lii baax na.
D'accord. D'accord.
Ne foo gis rek dana am numéro 1, boo gis rek numéro 2 mënu faa ñàkk. Moo tax bu dee tabaski la sax, Yàlla bala laa digal nga rey bëy, da lay digal dama uti xar mu góor.
D'accord.
Boo amul xar mu góor, daw uti xar mu jigéen. Boo ko utal xar mu tàpp, door a ñëw si bëy. Moo tax troisième position la nekk si l'islam, nekkul deuxième position si wàllu tabaski.
D'accord. Mi ngi noonu kon sëriñ Abdoul Aziz Diaw la ñu doon dalal, waxtaan na lépp lu jëm ci wàllu xam-xam. Dégg ngeen ko, defe naa ni mbirum bëy moomu amoon na ci bu paasee takk bi, am na ci gàllaaju kàttan bu doy waar bu ma xamoon, boo xam ne daal tabarkàlla tabarkàlla day ànd ak lenn ci tóortóoru gàncax.
Tabaarakallah, tabaarakallah.
Waaw, moo tax xam nga sa xeetu plante man yu ci bëri lu tax mu gën ma doy, lépp gàncax la. Ndax boo demee ci réew yi am na ci tóortóor boo xam ne ña ngi koy romb di ko dëggaatee, bu ñu xamoon li muy def ci kàttan dinañ ko fonk.
Wallaay ta wallaay wallaay. Sooy bu mag ñi dañoo fonk seen dund bi. Gis nga kàttan gi, mboq bi ngay lekk nii, mag ñaa ngi ciy liggéey loo xamante ni boo ko amee ba saaf ko ak li muy ànd ak du am problème mu sëy. Tey dafa am yoo xam ne amul effet secondaire, naturel la. Ni nga ko mën a lekkee ba muy tooy, lekkee ko ba ñu ko defee cere, mën nga koo continuer. Boo ko defee su nga du ko lekkee noonu.
D'accord.
Moo tax xam li ñuy jëfandikoo baax na trop si dund bi.
Macha allah. Kon nag bàyyi ñu dugg ci actualité bi tey, ñaar lay doon, mooy ginnaaw bi Ousmane Sonko tànnee Bassirou Diomaye Faye ngir ñu parrainer ko te ma nga ci prison ba. Du candidat wu nag Pastef, mais moom la ñu jël comme parrainage ci fichier bi nga xam ne mooy 111 bu Bassirou Diomaye Faye. Wax yi nag bari na, Bassirou na dem toog ak amul popularité, kenn xamu ko ak nangam ak sàngam.
Waaw, mi ngi noonu sëñ Abdou, ba tax gone yi yëpp ñu ngi wër ak mag ñi ci dëkk bi naan dañuy parrainage. Foo xoolee yaa ngi gis nit ñi naan kaa leen ñu parrainé, ba am ñu jàpp ni sax matal nañ avant 24 heures gi. Loolu lépp nu moo ko gisee?
Xam nga sooy bu nguur, képp ko xam ne diw sàngam mooy folle si nguur ak ku mën a doon doo ko bëgg. Maanaam nguur, képp koo xam ne diw sàngam mooy folle si nguur ak ku mën a doon doo ko bëgg. Maanaam kaa leen ma, kaa leen fal ma ak ñëwal ñu fal la, niveau yi ma xaama yi duñ benn.
Kaa leen fal ma ak kaa ñu fal ma.
Kaa leen fal ma. Xam nga gars yi bu ñu uti parrainage dañu ut si dëkk jàmbur yi, fu ne ñu dem ne parrainé bu ngeen ma falee. Waaye kii moom day ñëw, gars yi ñaa ko ñëwal ñu fal la.
Dëgg la de.
Moo tax 24 heures nga dajale parrainage yi nit ñi soxla, loolu xel mënu ko nangu.
Am na vidéo sax kay buy circuler ñu ne doomu daara yi amagul nañ lu toll ci 1 million parrainage pour Diomaye Faye, 1 million.
Waaw, dafa am loo xam ne sooy bu waaw sooy bu jóg. Gis nga Yàlla chaque jour lu may wax, ni muy falee ak ni muy falee bokkut ak doomu aadama ni ñuy falee. Xam nga nit bu njëkk li nga bëgg da nga koy uti, waaye kii moom li mu bëgg nit ñee koy ut si.
Ndeysaan.
Maanaam bu njëkk da ngay bëgg dara dem si askan wi ne leen defal leen ma nangam, bu ngeen ma falee ma defal leen nangam. Même xataa waa APR, président Macky Sall lu mu bëgg rek day foog mu sol dàllam wër réew mi yépp, li mu bëgg door ko am. Waaye kii fa mu toog lay toog, Joxoñ benn jëmm na ànd leen moom, àdduna yi bàyyi lañ doon def jàpp ko. Moo tax chaque jour dañuy xam ne mbiru Yàlla ak mbiru doomu aadama du benn. Moo tax sooy bu réew mi lu jara ñaan Yàlla la.
Wallaay.
Réew mi lu jara ñaan Yàlla la. Chaque jour damay wax ne Ousmane Sonko buntu bu ñu ko fattal, Yàlla ubbil ko beneen buntu boo xam ne ñu fàtte buntu bu njëkk ba. Ndaxte Yàlla du fal mbër muy daanu. Dana jaaxle ne waaye gàccu da am. Bu doon nekk day comme fal mu daanu, kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam du dund ba heure bi doxal mission ba àgg Madinatul Munawwara, dellusiwaat Màkk, yilif Màkk. Te Màkk ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di feeñ, fekkoon na mu am 360 xërëm ak 60 xërëm. Keroog ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam oote ashhadu an laa ilaaha illallah, gisatoo Kaaba ko xërëm wër ko. Moo tax lu dul dëgg du yàgg. Ousmane Sonko lii Yàlla teg ko na ko muñ. Bu mu jëppi Macky Sall, bu mu jëppi kenn, na bàyyi boromam, na bàyyi boppam boromam rek, insha Allahu taala. Ma xool ñu xam ne natt bu si ne ginnaaw natt ba rek mbégtee fa tegu. Bàyyi Ñas wax ne ba'da kulli bal kulli husnin ba'dahu yusraani. Jafe-jafe boo gis, ginnaaw jafe-jafe bu ñaari mbégte fa. Alquran ne inna ma'al usri yusran.
Usran.
Loolu mooy dëgg, jafe-jafe boo gis rek mbégte fi teg. Moo tax Ousmane Sonko dund bu métti la ko Yàlla teg nii, waaye yal na ko Yàlla muj loo, insha Allahu taala. Moo tax chaque jour kaa leen fal ma ak ñëwal ñu fal ma, niveau yi duñ benn. Doomu aadama nañ am seen xel ñu xool kii laaj ak ku forcé pour ñu jox la. Dëgg dëgg nag nekk ñu benn.
Macha Allah. Kon boobu mi ngi noonu, Assane, loolu la ñu indi woon. Xaw nañu xaababal tuuti, waaye ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Serigne Abdoul Aziz Diaw la ñu dalaloon, ma nga ca Thiès. Ay numéro mi ngi noonu ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Lépp loo xam dafa jëm ci wàllum plante da ciy yëngatu, lépp loo xam ne itamit dafa jëm ci wàllu listixaar ak yeneen ni mel da ciy yëngatu. Soo ko wooyee itam jotoo ko, bàyyil ko message.
Waaw.
Dana ko liir, su ko téyee liire dana la tontu. Mën naa amit ci fan yi ngeen woo ko mu xaw a jafe ci appel. Waaye su boobaa itamit rek bàyyi leen message. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom nga woo ko jotoo ko, bàyyil message, moom dana ko liir. Su ko liiree ngeen jëflante bàyyi.
Waaw, xanaa di santaat ñépp rek te di leen gërëm.
Sëñ Abdou.
C'est important li nga wax am na solo. Pour ñuy oote téléphone.
Waaw.
Jot soxna yi. Buñ ma jotut rek mën nañoo oote par WhatsApp wala ñu bàyyi message par WhatsApp. Bu ñu feexee dañ la liir. Waaye téléphone yi moom fayut. Kuy oote da nga jot soxna yi, dañ la gindi wax la fan ban côté ngay jaar pour mën a jëflante ak sëñ Abdou Aziz Diaw. En cas fan yi guddi ñu toll ku ñu jotu téléphone si biir réew mi rek, ñoo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi siy tey jaam Yàlla yi. Ñu ngi bég si yow, di la kontaanee, di la ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla si leçon. Yàlla gën koo teg loxo. Yàlla dimbalee personnel bu nekk si biir kër gi. Sénégal jëm kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Fallou Goumbala jaajëf, moo nekkoon ci xarala gi, gërëm ko, sant ko, jox leen ab dig ba beneen waxtaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.